Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag may wax rek ci jeunes yi nga xamante ne démb ñoo doon manifesté wu. Nit nee naa la, bu fekkee da nga am lu la metti, da ngay dem fa mu safee rek, nga daal di ko fay jooytu. Ndax bu fekkee da ngeen mere Macky Sall rek, war ngeen mën a dem ba ca palais ba rek di fa toj ak di fa yàq. Waaye fekk maire boo xamante ne yoonam nekku ca, mu ngay jaay am njaayam rek, ngeen di taal ak lakk, amul benn importance, ak di toj pano oto jàmbur yi ak di leen yàqal ñi nga xamante ne seen yoon nekku ci. Ah, booy xeex da ngay dem ba ca palais ba rek, fa mu safee rek, nga daal di xeexee foofu. Waaye di xeex ci mbedd bi, di yàqal nit ñi ak di toj seeni affaire ñoo xamante ne seen yoon nekku ci, ñoom jotewu nekk. Te yéen sax sénégalais yi da ngeen war a muus. Sénégalais yi, yeewu leen. Gis nga politiciens yi, bu ngeen leen toppee ba ñu dugal leen ci guuta, ñu dóor leen ba toj seen bopp wala ñu yóbbu leen gendarmerie, yéen a kay def. Fii ku fi nekk sa bopp nga fi nekkal. Te ñuy falu ñëpp, gis ngeen bu ñuy falu lu nekk lañ leen di wax, dig leen lu nekk, te buñ xasee ba toog ci seesu nguur gi duñ leen ko defal. Yeewu leen, ngeen nekk nit te bàyyi seen yëfu baadoolo yi ngeen di nekk di def. Nit nag bul judd ci baadoolo, nee naa la bul judd ci baadoolo di dee ci baadoolo. Nit da ngay xam sa bopp. Ah, yéen Sonko mii ngeen di xeexal si mu fi cerey kenn. Macky Sall la même chose, fii kenn defalu fi nit dara. Ku fi falu tamit sa bopp nga fi nekkal, sa njaboot. Yeewu leen te ngeen muus. Man ñi ngeen di yàqal te seen yoon nekku ci, fekk maire buy jaay nga jëlam njaayam, yàqaate ka yàqaate yàqaate, lakk dëkk bi, te ñooñu seen yoon nekku ci, dañoo yor seen marchandise di ci suturlu. Ñi yor seeni oto, ngeen jël oto jàmbur yi di ko taal te seen yoon nekku ci. Da ngeen war a bàyyi loolu. Bu ngeen di xeex ak Macky Sall wala ngeen di xeex ak ni, da ngeen di dem ba ca palais ba fa mu safee. Jaay laalo fa cëre ja ñoree, da ngay dem fa mbir ma kiiwee, nga daal di dem taal palais ba. Bu fekkee yow da ngaa ñeme te am fit rek, da ngay dem ca palais ba, fekk oto ya nekk ca buntu palais ba rek, nga daal di koy taal, wala nga dugg ca biir palais ba, affronté ko rek, daal di fay dugg. Bu fekkee da ngay xeex noonu ngay def. Waaye fekk ñoo xamante ne ay innocent lañu, seen yoon nekku ci, yor seen am jaay di góorgóorlu di jaay, ngeen ñëw di leen yàqal. Koo xam ne daa gaare otom ci buntu këram, nga ñëw toj oto ba taal ko, yow kooku kan nga yàqal? Macky Sall nga yàqal wala keneen nga yàqal? Bàyyi leen seen jikko baadoolo yi ngeen nekkee, sénégalais yi, te ngeen muus. Fii ku fi nekk, ku fi falu, Abdou Diouf ba Macky Sall ba Ablaye Wade, lu nekk lañ leen fi digoon, ku nekk naan. Mais yéen ku ñëw ngeen ne baaxul. Kañ la nit ñi baax? Kon mënu leen a yeewu, ngeen jug liggéey te bàyyi di xeex ak a taali panneau, ça ne sert à rien du tout. Dégg nga, ku fi toog tamit sa njaboot nga fiy nekkal, sa bopp, sa poche. Muus leen nag te ngeen yeewu. Ku ci dee dañ lay yóbbu ci armeel ya, rob la, fàtte la. Benn fan lañ lay jooy, fàtte nañ la. Ña ca deewoon, nee naa la fàtte nañ la, kenn waxatul seeni wax. Nit nag da ngay muus. Gis nga fii ku fiy xeex ba ñu toj sa bopp wala ngay xeex ba ñu luqati sa bët, yaay perte, perteet ngay def. Ndax non seulement di nga ñàkk xaalis ba pare ñàkk say mbokk ñàkk, yow yaay ñàkk, say mbokk ñàkk, ngay xeexal yëgul na sax yaa ngi koy xeexal. Ndax fi mu nekk nii, ku bëgg a falu lu nekk ngay nekk di ko wax askan wi, dinaa leen defal lii, dinaa leen indil lii. Boo mënee sax di nga ne dinaa leen indil maam Yàlla, te dara duñ leen ko fi defal. Yeewu leen te ngeen muus te ngeen bàyyi yàq gi ngeen di yàq. Bu ngeen di yàq, da ngeen di dem ca pale ba. Nit booy def dara, jaay laalo fa cere ja ñoree, da ngay dem fa pale ba. Boo demee ca pale ba, nga dugg ba ca biir pale ba, ñu xam ne yow mii da ngay xeex. Waaye nekk ci mbedd bi di yàqal ay nit ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Ah, loolu pour lan? Sénégalais yi, bàyyi leen yàq tamit ak baadoolo. Li ngeen di def nii yëpp yëfu baadoolo te jëriñul dara. Te gis nga ñoom ci seen biir xamante nañu. Man gis nga, man du ma nekk pauvreté ba pare di dee ci pauvreté. Nga jël say doom làq ka fee, yóbbu ko Europe, ma nekk ci dëkk bi di xeex, ñuy toj sama bopp ak di ma gaañ. Ñi yàgg nañ leen proposé lu nekk te defaluñu leen ko. Yeewu leen nag te ngeen may nit ñi jàmm, te may nit ñi ñu dem liggéey, bàyyi dëkk bi ngeen di yàq, ça ne sert à rien. Nekk leen nit, dégg nga? Nit da ngay nekk nit, bañ a judd ci baadoolo di dee ci baadoolo. Man du ma judd ci baadoolo, sama yaram bi ñu di ma dóor aka ak di toj sama bopp, ma di ko nangu. Te ku ci falu sa seize ngay topp li jantootoo sa askan wi. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. Askan wi, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla li lay war a sol, ngeen bàyyi ñi ngeen di yàqal te seen yoon nekku ci. Ah, I love you so much, thank you.